Maa ngi waat ci rasulullahi ne alal bu bëree bëri dana fi ñëw.
Ah.
Réew mi dana bokk ci réew mi gën a neex ci Afrique.
La macha allah.
Sénégal dana ci bokk. Te kenn mënta tee ba alal jooju du ñëw.
Macha allah.
Adduna yëpp buñ fàqoon laa la wax de. Di bëgg a xañ Sénégal alal googu, du tee alal googu ñëw. Kenn mënta tee ba réew mi du neex.
Macha allah.
Te maa ngi leen waatal ci Yàlla, maa ngi leen jox dig dege. Li ma leen jox nii yàggut de. Fii ak 15 weer. Weer réew mi dana neex ba ñëpp jaxasoo. Maanaam alal gu bari dana fi dugg.
Allahu akbar.
Te maa ngi wàcc Yàlla réew mi yëpp danañ ko tëli.
Macha allah.
Réew mépp danañ ko tëli, danañ toog ba nga xam ne maanaam amul gox goxaan buy jooy tali wala buy jooy courant.
Buy jooy courant.
Waaw.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mbokk Jolof 221, waaye mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen fekk fi ngeen toog, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii Maris, seet si fi kilifa goo xamante ne ni kenn dootul ko laajteeti. Kooku mooy kan? Kooku mooy Cheikh Abdou Khadre Bousso. Cheikh Abdou Khadre Bousso tey moom lañ seet si fii nga xamante ne ni moom mooy Maris, waaye fas yéene waxtaan ak moom si wàllum xam-xam, waaye si wàllum ñaan Yàlla. Loolu yëpp dinañ ci kii, waaye am na ay garabu ngóor yoo xam ne yu doy waar la, yoo xam ne moom da koy defar ci loxoom. Bëgg nañu ko présenté waale, waaye présenté waale ko waa Sénégal. Sëriñ Abdou Khadre Bousso, ñoo ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoog mbokk Jolof 221.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Jolof wa 221, di nuyu mbooleem sénégalais fu mu nekk, di leen baalu àq ci weeru tedd wii ñu jóge, muy weeru saxaru Ramadan, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal.
Amin. Macha allah sëñ bi, comme ni nga ko nuyoo bu sell boobu noonu, macha allah, ku gis jëmm ji di nga xam ne doomu sang la. Doomu sang bu ñaanee daa war a ñaan, waaye doomu sang it bu ñaanul tamit daa war a ñaan. Ba tax na nag moom it mu boole xam-xam bi mu donn ci ay waajuram ak xam-xam bi nga xamante ne ni demoon na jàngi ko. Bëri na nag dëkku Afrique yoo xamante ne ni sëñ bi dem na fa. Yooyu yëpp dinañ ñu ko nettali incha allahu rabbi ci biir émission bi. Waaye balaa ñuy xuus, sëñ bi, dañ lay laaj ci wàllum seet. Seet nekk na loo xamante ne ni lu nit mënta ñàkk def la, wala lan mooy seet dëgg-dëgg seet, sëñ bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Da nga laaj lu am solo, muy seet.
Dëgg la.
Te seet doon loo xam ne mënut ñàkk ci doomu aadama. Gis nga nit moo ko jafe-jafe ñoo ànd.
Dëgg la.
Doomu aadama Yàlla daf ko tënke noo xam ne maanaam fu mu mën a jaar jafe-jafe dana jaar ci côtéem, waaye ak nit ñi ci seen bopp nag ak yi ñuy defante tamit boole ci. Moo tax nit ñi may wax ne seet lu mënta ñàkk.
Dëgg la.
Dafa am xeeti seet yoo xam ne nag moo baaxut, yooyu nga xam ne lislaam daf ko tere moom. Ñun duñ ca sax, duñ ko xool sax na wax dëgg Yàlla.
Yooyu yëpp façon seet la.
Waaw, seet yooyu jërul sax ñuy wax ne gi ak gi, ndax nit ñi xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaye li ëpp ci li ñi xam ne daal moom la ñuy seete, ñun danañ seete ñetti xeeti seet. Waaye seet yi ñuy seete yépp yu dagan la.
Macha allah.
Te tamit may wax ne seet, wax naa leen ko fii ba tàyyi ne leen seet moom ci réew mii ñu nekk amul ku ñu fi man ci seet.
La ilaha illallah.
Képp koo xam ne da ngay sikki sàkk ne man nga seet wala mënoo seet, nga ñëw ñu jonoo émission, ñu seet direct.
La ilaha ngeen. Macha allah.
Boobaa da nga xam ne Sëriñ Abdou Khadir li mu jàng xam na ko bu baax.
Waaw. Macha allah.
Te ku génn ci réewu Afrique yi da nga xam ne Sëriñ Abdou Khadir mii kat gëstukat la, te boroom xam-xam la ci wàllu lasraar, te boroom xam-xam la ci seet.
Wallaay. Lasraar.
Seet moom damay wax ne maa ci teg tànk, ndax ba ma dalee wax ba tey lépp lu ma leen musa wax ci seet laa ko gisee.
Dëgg. Macha allah. Dëgg la.
Wax naa leen fii ne leen président Diomaye dana gagné en premier tour, ngeen gis ko.
Premier tour, dëgg la, gis nañ ko.
Nee naa leen Ousmane Sonko dana gagné élection yi ci 130 députés, mu leer nañ ngeen gis ko.
Macha allah, gisoon nañ ko wallaay.
Wax naa leen fi yeneen ak yeneen ak yeneen. Ni ma ko waxee woon ci Bougane Gueye ne dana wax ba tëj lu boppam.
Wallaay.
Ni ma ko waxee woon ci Mame Mbaye Niang ne dana daw génn réew mi gàddaay, loolu lépp gis ngeen ko.
Wallaay. Wallaay, gis nañ ko.
Kon may wax ne loolu ma doon wax lépp ci seet laa ko gisee.
Macha allah.
Seet moom alhamdulilahi rabbil alamin, ñi may seetloo ñu ngi koy gis bu baax a baax.
Macha allah. Macha allah.
Wax naa fi ne seetal naa nit ba tàyyi, wax ko ne ko suur sàngam da nga am nàngam, mu woo ma ci suur ba xàcc ci jooy.
Wallaay. Allahu akbar.
Te la waral loolu, wax naa nit ne ko tamit ci seet. Noo tax am na ci loo xam ne ci seet dootuma ko wax.
Dëgg la.
Xëy na su fekkonte ne am naa sañ-sañ wax ko, ma ne diw sàngam de nee naa ko ku sant pen, nee naa ko sa waajur sàngam dana faatu bisub sàngam bi.
Dëgg la. Waaw. Allahu akbar.
Wallahi wal kitaab, Yàlla ma tax a wax.
Allahu akbar.
Xam naa mi ngi may dégg.
Dëgg la.
Waaye ba loola amee fajar teel ca bis booba, mu woo ma ne ma man la njëkk a woo ne ma sama waajur de dafa faatu.
Allahu akbar.
Ne ma yow sëñ bi ana lan moo lay woon? Ma ne ko Yàlla dong nag. Waaw, li ëpp ci li may gis nag ci seet laa koy gisee kese, seet kese.
Allahu akbar. Macha allah.
Leneen lu may gisaat nag ci gént la may dikkale.
Allahu akbar. Macha allah, lii mooy xam-xam dëgg, ndax xam-xam boo gisee ki koy wax di nekk en l'aise, nga xam ne kii li muy wax nii moom mooy dëgg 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 xam-xam. Waaye sëñ bi duñ génn ci wàllum seet, ndax seet ak xalwatu, ndax bëgg nañ dugg ci seet ak xalwatu ak xelmul nujoom. Wàllum xelmul nujoom moom mooy lan?
Waaw, xam nga xilmu nujuum seet la rek, di xam-xam boo xamante ne maanaam xam-xamu biddiw la, doon xam-xam bu yaatu nag boo xamante ne dafa dajale lu bëree bëree bëri, ba tax na buñ ko doon détaillé ci émission bi dana gudd loolu, du ci xaj.
Dëgg la. Du ci xaj. Dëgg la.
Waaye ci li nga wax ci ni ñu koy waxee ci seet ak ci xalwatu, xam nga wax naa la ci seet. Seet moom wax dëgg Yàlla wax naa ne ci réew mi li ma ci wax pare naa ci.
Dëgg la. Dëgg la, yemale waaw, dëgg la.
Waaye ci bu dee ci xalwatu, nit ki nga xam ne si ne moo aajowoo xalwatu dëgg mooy nit ki amee aajo ju rëy.
Dëgg la.
Nit ki nga xam ne dafa am aajo ju rëy, moo xam muy xëccoo loo xam ne lu mag la, aajo joo xam ne moo xam da ngay xëccoo lu rëy, loo xam ne ay nit ñu bari ñoo ko bëgg, wala ngay xëccoo suuf bëgg cee jot, wala ngay xëccoo poste, wala ngay xëccoo loo xamante ne yow yaak ay nit ñu bari yéen a koy xëccoo te borom yi daraja la ñu doon.
Aajo ju rëy maanaam buñ ko doon lu rëy comme nekk président wala bëgg société. Waaw, suuf, waaw. Poste surtout. Waaw.
Loolee incha allahu rabbi bu ñu déggantee xalwatu 3 fan rek lañ lay defal, bu ñu génnee nga jot ci la ngay xëccoo.
3 fan.
3 fan lañ lay defal xalwatu, bu ñu génnee bu soobee Yàlla la ngay xëccoo ak nu mu mën a toll da nga ci def nii, da nga ko téye ci sa loxo ci kàttanu Yàlla nag.
Waaw. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yàlla dimbale nañu ba loolu moom yàgg nañ koo def, du tey, du daaw, du ren, du daaw jéeg.
Macha allah. Dëgg la. Macha allah.
Maanaam li ma ci wax mooy suñu borom daf ñoo dimbali. Xam nga nit su la Yàlla dimbalee nga doon doomu gor, jàng fa nga war a jànge, téye soo làmmiñ, doo mooy Yàlla, lépp loo ñaan sa borom mu may la ko.
Waaw. Dëgg la. Macha allah.
Te yor kurus nag di ko wérdu, yor tur wu leer, toog ci lu leer, lépp loo ñaan sa borom may la ko.
Allahu akbar.
Waaye li may wax ne li ëpp ci ñaankat yi, li tax buñ ñaanee wa ilaa buñ waxee ñu leen di waar, la koy waral mooy defub safaan.
Dëgg la. Dëgg la, defu safaan.
Nañu moytandiku defu safaan, mooy fexe bay moytandiku mooy Yàlla.
Allahu akbar.
Képp ku denc mooy Yàlla, boo ñaanee sa borom mu may la. Waaw.
Allahu akbar. Macha allah, jëmm ji ngeen jàkkaar lool, nee naa leen xam-xam a tax réewi Afrique yi xam ko. Sénégal nag fii malheureusement ñun duñ xam ndaanaan ba nga xamante ne ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy Ivoiriens yi wala Côte wala ñi nga xamante ni ñoo nekk Guinéens yi. Ñi ngi xëccoo sëñ bi, ndax pour ñun ñu gis ko rek ñëw këram fii gis ko jàkkaarloog moom problème la, ndax xawoon na xat lool ci bunt bi, waaye loolu xam-xam kese moo ko mën a may doomu aadama. Jëmm jooju tey muy sëñ Abdou Khadre Bousso, tey moom lañ seet si waat fii nga xamante ne ni moom mooy Maris. Waaye sëñ bi ku ne xalwatu, waaye ki nga xamante ne ni dañ ko tëj ci wàllum prison, kooku noonu moom naka dañ koy xalwatu wala nuñ koy defee mbiram?
Waaw, xam nga ki ñu tëj ci wàllum prison, su fekkente ne ñi ngi koy seete, am na ñoo xam ne dañ koy defal visite, mën nañ leen a defal loo xamante ne buñ ko sëlmoo, buñ jàkkaarloog moom rek, buñ jàkkaarloog wax mu dégg rek, incha allahu rabbi dana denc prison bi.
Waaw.
Bu soobee Yàlla danañ ko bàyyi.
Allahu akbar.
Maanaam liñ koy defal, ki koy seeti rek lañ koy jox, mu sëlmoo ko, gàllax ko ci, bu jàkkaarloo moom wax mu dégg.
Ki koy seet, ki koy seeti rek moom moo koy sëlmoo.
Kiñ tëj du laal saafara, du ko jege, ndax mënu koo laal sax nag wax dëgg Yàlla.
La ilaha illa, la ilaha illallah.
Waaye ki koy seeti danañ ko jox loo xam ne da koy sëlmoo lenn li mu gàllax ndikoo ko.
Waaw.
Bu demee na jàkkaarloo ko ay gëtam wax mu dégg.
Waaw.
Bu soobee Yàlla prison boobu dootu fa defaat semaine mukk, 7 fan da ko fa defaat.
Allahu akbar. Allahu akbar. Macha allah, li mooy xam-xam. Kii mooy Cheikh Abdou Khadre Bousso. Macha allah, xam-xam moom boo koy wër rek soo yegsee si moom daanaka gis nga lépp. Ba tax na sëñ bi tamit si wàllum bayre, ndax sëñ bi ay bayre yi bëri nañ, nit ñaa ngi naan bayre lii bayre laa, mais sëñ bi dëgg lan mooy dëgg-dëgg bayre sax avant ñuy ñëw ci liñ koy defaree?
Waaw, xam nga bayra nag dafa doon lu doy waar, lu jafe. Li may wax ne noob dafa jafe, bayra noonu la jafe.
Waaw. Dinañ dugg ci nopp.
Li tax ma wax la bayra dafa jafe mooy réew mii ñu nekk, pour nga tudd fi ñu am bayra lu jafe la.
Ah.
Loolu tax nga xam ne bayra jafe na. Waaye bayra nag may wax ne man li ma koy defare, man laa wax li ma koy defare, ni Yàlla tëggee doomu aadama yi muy ñetti xeet.
Waaw. Waaw.
Xeet wu ñuul dafa am, wu weex am, wu soon am.
Waaw.
Benn bu ci nekk. Lépp nag di ñetti xeeti suuf rek kese la.
Ñetti xeeti suuf.
Ñetti xeeti suuf, ñetti xeeti ban la tëggee doomu aadama. Ñetti xeeti ban yooyu noonu ngay booleeg ñetti xeeti takk ndeer.
Ñetti xeetu takk ndeer.
Takk ndeer yi doomu aadama yi. Cofal wan nit na la wan ginnaaw taxaw. Nit ku la wan ginnaaw am na takk ndeer, nga cof ca takk ndeer ba.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba muy ñett ñett boole ko ñetti xeeti ban, bu ñuul, bu weex ak bu weexut, bu nekk ci diggante bi.
Waaw.
Boo bu ñu ko defaree, bu soobee Yàlla, nit ku ko mën a jëfandikoo ci wàllum bayre, du ñu wax ne jox nañ ko diw wala diw, loolu suñu teggin mayuñu ko.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, ñun xam nañ.
Waaye nit ku ko mën a jëfandikoo, insha allahu rabbi, dana am bayre, façon bayre boo xamante ne bayre buy jommal doomu aadama yi lay doon.
Allahu akbar.
Maanaam nit ñi daañu la bëgg-bëgg koo xam dañuy mel ne tan mu gis médd, ni mu koy biiwee ak li mu koy jaral.
Medd. Allahu akbar. Ni mu koy jaral.
Te nit ñi daañu bu dee musicien la, nit ñi daañu la bëgg bay jooy. Bu dee jàngkat nga kasaalika naka noonu.
Allahu akbar.
Bu dee ne commerçant la tamit, bu dee commerçant la, lim gën a yittoo kuy noote bitigam, maanaam dàll yu bari bitigam.
Bu dee politicien tamit. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Incha allahu rabbi, ku ci nekk nag daa am noo koy jëfandikoo, ndax duñ la jox nuñ koy waxee, duñ la jox bayre rek ne la lii la, ñëpp bokkuñ ni ñu koy jëfandikoo.
Waaw, ki nga xamante ne ni waaw. Dëgg la, mooy musicien bi ak jaaykat bi ak ki nga xamante ne ni mooy politicien bi.
Waaw, kenn ku ci nekk daa am noo koy jëfandikoo. Waaye bayre bii ñuy defal daal mooy daj dëppug bayre yi moom.
Daj dëppug bayre gi.
Xam naa ne ñi ko xam ñu néew la ci sëriñ. Lii moom mën naa ko waat ci Yàlla ne ñi ko xam ñu néew la ci sëriñ, ndax danañ ci def ñetti xeeti bopp.
Dëgg la. Ñetti xeetu bopp.
Waaw, buñ ci defee lañ ci def moom ñetti xeeti bopp yoo xam ne bopp mala lay doon.
Waaw. Waaw. Bopp mala lay doon.
Waaw, danañ ko ca def.
Allahu akbar.
Waaye képp ku ko jëfandikoo, yow ku ne xam na ne bukki lu am bayre la, ku ne xam na ne golo lu am bayre la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñett ñaar yooyu rek mën naa koo lim, danañ ko ca def.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Beneen ba ca def ba ca desaat, danañ ca def bopp njugub. Ñetti bopp yi dañ ko ci def: bopp njugub, bopp bukki, bopp kii.
Bopp njugub. La ilaha.
Waaye bopp ya dañ ko ca def, bàyyi ko ci mu fanaan, bu ñu xëyee dindi ko. Bis boo ko jëfandikoo, incha allahu rabbi, da nga dégg lu nekk ci sa àdduna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lu ne da nga ko dégg, loo bëgg a doon rek da nga ko dégg.
La ilaha. La ilaha illallah. Macha allah, xam-xam bu wér boo koy dégg di nga xam ne lii ngay déglu nii xam-xam bu wér la. Waaye sëñ bi, ginnaaw bu ñu duggee ci wàllum bayre, dañuy dugg nag ci wàllum nopp, ndax fi mu toll nii sa yaa ngi tas, ñoo ngi dem fi ne naan nopp 24 heures sëriñ si, xam nga lan mooy dëgg dëgg nopp?
Waaw, xam nga noob nag, wax naa ne xam-xam la, duy fox, du làkk wu ñuy jàng rek léegi man ko léegi.
Dëgg la.
Noob ay at lañ koy jàng.
Ay at.
Waaw, noob kenn du ko jàng benn fan, kenn du ko jàng ñaari fan. Noob ak wuuj ak tasxiir, ñett yi dafa am.
Ak wuj. Lan mooy wuj?
Wuuj mooy kenn nekk na bërëb sàngam, nga xëcc ko mu ñëw.
Dëgg la.
Tasxiir mooy bëgg ci nit alal sàngam, nga def loo xamee danga koy def mu jox la te du ko tey.
Waaw. Te du ko tey. Allahu akbar.
Noob nag mooy xëcc nit mu wut si la force, mu bëgg la bëgg goo xam ne du ci am sago.
Mu bëgg la force. Dëgg la.
Loolu ab xaj bi nga yar sa kër, pour nga def ko ko ba jàpp ko rek problème la. Wala xar bi nga yar rek, pour nga def ko ba jàpp ko problème la, waxuma la ak doomu aadama. Loolu daa doon xam-xam.
Dëgg la.
Waaye may wax ne ñun Yàlla daf ñoo dimbali ci gëstu.
Waaw.
Ñu demoon ci benn réew moo xam ne du ñu tudd réew ma sax léegi ndax jëratu ko, waaye jàng nañ fa ci xeetu fas.
Dëgg la.
Fas gi bu ñu la ko defalee, bu soobee Yàlla, nit ki nga xamante ne war nga koo nopp nag lañ la koy defale.
Mooy ki nga xam ne war nga koo nopp.
Waaw, benn mu doon sa soxna te wan la ginnaaw, wala mu doon sa borom kër te wan la ginnaaw, wala mu doon sa doom wan la ginnaaw, wala mu doon sa papa, wala yu demee ni ko noonu wan la ginnaaw.
Waaw.
Waaye nituk jàmbur nii rek, diw sàngam defal ma ko lii tax ndax nangam ak nangam yor na nangam, déedéet, du ma ko def, loolu moom xalaatuma ko.
Allahu akbar.
Waaw, waaye bu dee ci yii moom boo dikkee ma defal la ko.
Macha allah.
Wala soxna si bëgg nga ko soxna, financé nga ci moom alal, bëgg na laa war, boo dikkee ma noobal la ko, danga ko takk force, mu neex la mu neex ko mu naqar, danga ko takk.
Waaw. La ilaha illallah. Mu naqari ko.
Wala góor gi nekk naa yeewam neex la mu bëgg laa bàyyi, ñëwal ma defal la ko, yow soxna si may dégg, boo ñëwee ma defal la ko, dana la takk te du ci man dara, dana la takk te da ngeen dund ba suñu boroom de may leen njaboot.
Bëgg laa bàyyi. Allahu
Waaw, ndax loolu dafa doon loo xam ne lu baaxul la.
Allahu akbar.
Xam nga nit mënoo lekk alalam ngir mu bëggoon laa takk, wala ngir nga bëgg mu takk la, ñaar yëpp bu ci ne da cee am, nga xëy suba bàyyi ko.
Dëgg la. Waaw. Waaw. War ko ginnaaw.
Loolu moom bu boobaa du ma ci maye dara.
Dëgg la.
Waaw.
Macha allah, macha allah, xam-xam day wér, xam-xam day leer, xam-xam day wóor. Waaye jëmm ji tamit ki nga xamante ne ni moom li ko gaa yi bàkkee muy maanaam ci wàllum këyit. Macha allah, jëmm ji nekk na loo xam ne fooram dëgg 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 moom mooy wàllu këyit. Sëñ bi, naka ngay def ak ki nga xamante ne ni dafa yor passeport bëgg a tukki, wala ki nga xamante ni dafa nekk ci réewum jàmbur bëgg këyitu dëkk ba, naka ngay jëflante googu?
Waaw, xam nga ki nga xam ne dafa nekk bitim réew bëgg kayit, nee naa la nekkal ba Australie, foo mën a nekk, kayit jafe na, waaye jëfewut Yàlla.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Te Yàlla nag bi mu nee jëfewut Yàlla, Yàlla mooy ñun.
Dëgg la.
Su ma nee Yàlla mooy ñun nag, mooy lim am compal nañ ci tuuti.
Dëgg la.
Lim xam te am ko compal nañ ci tuuti.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy xeetu xam-xam bi nga xam ne Yàlla moo koy baaxee jaam yi.
Dëgg.
Yàlla dimbalee nañu xam-xam boo xamante ne am nañu fas gu ñu defar.
Dëgg la.
Foo mën a nekk ci bitim réew, lu fa këyit jafe-jafe, buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo semaine bi nga ko jëfandikoo, bu soob Yàlla boo déposé këyit danga ko am.
Allahu akbar. Fas gi dañ koy takk ci ndigg.
Waaw, amaatu lenn. Su ma la ko joxee sëriñ bi, boo ko jëfandikoo te li nga gis li ma la wax gisoo ko, loo ma mën a jox ma delloo la ko.
Allahu akbar.
Loo ma mën a jox soo ma woowee ne ma dem naa déposé, bis ba dellusi na, joxuñ ma samay kayit, loo ma mën a jox naa la ko delloo.
Allahu akbar. Macha allah, lii mooy dëggi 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 xam-xam la. Xam-xam day leer, xam-xam day wóor. Kii mooy sëñ Abdou Khadre Bousso. Macha allah, dégg ngeen ni mu waxee. Waaye sëñ bi duñ yem tamit ci wàllum këyit, ndax it dégg naa tamit jaaro moom, macha allah, say jaaro yi ñu koy defar moom, macha allah, jaaro yu ñëpp di wut la, maanaam di bëgg di am. Say jaaro noo koy liggéey, sëñ bi?
Waaw, xam nga jaaro dama cee wax lu am solo.
Dëgg la.
Xam nga li may wax ne xam-xam deesu ko dondu.
Dëgg la.
Xam-xam lu ñuy jënd la ak lu ñuy sonn.
Ak lu ñu sonn.
Mu ne jënd nag lépp ci cadre sonn lay doon. Xam-xam duñ ko dondu, alal la ñuy dondu.
Dëgg la. Alal la ñu donn.
Koo dégg mu naan damaa doon ci samay maam xam-xam, daa def njuumte.
Daa def njuumte.
Waaw, benn maam ay maam nekkoon fa di ko jàngal waaye donduwoo ko. Xam-xam moom da ngay sonn doo ko am.
Laa ilaha illallah.
Alal nag mën ngaa tëdd nelaw, sa bàyyi amoon alal jurul jeex, faatu xëy suba ñun la yaa moom. Mook man mag moom ñoo fi des, ñoo fi ne ñoo yem rek. Mook mag doon xalifa ñoo yem rek.
Laa ilaha illallah.
Loolu kenn du ci kii, waaye xam-xam moom lu ñuy jàng la wut ko am ko.
Laa ilaha.
Mooy ndekki ni Alxuraan rek. Boo ko jàng doo ko xam mukk, doo kenn mënu la koo sol, duñ ko dondu.
Dog.
Waaw, kooku moom dafa am loo xam ne Yàlla moo ko defal boppam.
Laa ilaha illallah.
Xam-xam noonu la mel.
Waaw.
Léegi nag may wax ne jaaro, képp koo xam ne da nga bëgg jaaro bu baax boo xam ne kaaraange kese la, jaaro boo xam ne boo ko takkee mbedd moo solo bu fa saytaane duggee daw làqatu, mbedd moo solo bu fa ku fekkente ne kuy agressé wala ku def ko te safaan du fa dugg.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Maanaam boo ko takkoon nekk ci kër gi, sa kër gi ba ngay dee boo yoree jaaro bi, ab def ko te safaan du fi dugg mukk, saytaane du fi dugg, dëmm du fi dugg. Su ma nee dëmmu nag, maanaam xeet yépp ci la bokk.
Laa ilaha. Ci la bokk, dëgg la.
Borom bët bu aay ci la bokk, borom làmmiñ wu aay ci la bokk.
Dëgg la.
Loolu la sa olof di wax dëmm.
Mooy borom làmmiñ bu aay.
Waaw, loolu rek la olof di wax dëmm, borom bët bu aay, borom làmmiñ wu aay, ndax mooy faagaagal doomu aadama, mooy lekk doomu aadama ba mu jeex.
La. Dëgg la.
Waaw, lii ma la wax jaaro bi boo ko takkee kaaraange mooy jaaro bi. Jaaro bi dafa mat sëkk kaaraange.
Laa ilaha illallah.
Waaw, dafa doy sëkki kaaraange nag. Am na ci ñetti jaaro nag boo xam ne benn kaaraange la, benn bi bayra, benn bi fatxul mubin, risque rek lañ ko defee, wërsëg rek, pour wërsëg, nit ki bëgg wërsëg, nit ki nga xam ne dafa umu.
Wërsëg. Waaw, wërsëg, wërsëg sëñ bi dinañ ci ñëw. Umu surtout nag.
Waaw, kumu dafa bëri te bëri façon. Bëri na ñoo xamante ne lu ñu am mu dem, bëri na ñoo xam ne mënuñoo am dara, ku moo leen ko def.
Dëgg la. Waaw.
Ku mu te googu nag jaaro bi boo ko takkee mu jeex takk ci yow.
Laa ilaha illallah.
Waaw, beneen bi pour kaaraange la rek, beneen bi pour bayra rek kese.
Dëgg la. Macha allah, kon dafa nekk jaaro yi ñett yëpp da nga koy tëxañ boole ko ci benn jaaro muy benn jaaro, wala ñett yëpp bu nekk jaaro boppam lay doon.
Waaw, ñett yëpp benn bu nekk jaaro yi boppam lay doon. Bu dee ci wàllum wërsëg bi ak bayre bi mën nañ koo boole, waaye bu dee kaaraange bi kenn du ko booleeg dara. Waaw, kaaraange kese lay doon.
Kara.
Waaw,
Dëgg la, mais sëñ bi comme ci wàllum kumte la ñu dugg sànq, ndax dëkk bi fi mu toll nii liggéey amul, nit ñi dañ umu nañu, loo ci yaakaar doo ci jot. Xam nga ku la digg ne dina la jox du la jox, loolu lan moo koy waral?
loolu kumute daf koy waral.
Kumute.
Kumute moo gën a xam nga nit ñi dañ naan cat. Cat ci yaram la bañ la bon ak ci leneen, waaye kumute ci wàllum wërsëg, kumute mooy li ci gën a yées. Te nag danaa la jox lu am solo, danaa la jox lu am solo.
Yëkkati sa micro bi.
Gis nga yow mi nga xam ne dangaa tëñu ci wàllu kumute, bu la neexee jëlal wutal semmiñ.
Semmiñ.
Waaw, bindal baatu fakkum rek, fakkum juróom-ñeenti fakkum ngay bind ci fe semmiñ.
Fakkum.
Semmiñ goo xam ne mos naa dagg matt nag laay wax, xar matt wala mu dagg gajj matt rek.
Waaw.
Semmiñ googu ngay jël bind ca baatu fakkum juróom-ñeenti yoon, nga fexe ba sangoo ko juróom-ñeenti fan, kumute dootoo ko defeti mukk.
Fakkum.
Tëju liñ naan tëju, dootoo toog doo yor dara, dootu la dalati mukk ci àdduna.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Te loolu mooy li gën a bon nag, toog doo yor dara.
Toog doo yor dara.
Waaw,
Waaw, loolu daa bëri lool ci dëkk bi.
gis nga xam-xam bii ma la wax bu jege la, Te soriwut.
La ilaha illallah.
Boo ko defee bu soob Yàlla dootoo tëju mukk.
La ilaha illallah.
Sa poos bi incha allah lu mën a xew dana niin.
Dana niin.
Waaw.
Macha allah li mooy
Nga xëy dana niin, nga ñàkk xëy dana niin. Wërsëg wi Yàllaa ko yor te dana ko jox jaare ci doomu aadama mu jox ñu jox la ko.
Ñu jox la ko.
Boo amutum xëy sax dana jaare ci doomu aadama yi jox la ko.
La ilaha illallah. Macha allah, li ngeen dégg nii moom mooy xam-xam ki ngeen jàkkaarloo nii. Ma fàttali leen tur bi, moom mooy Serigne Abdou Khadre Bousso, di doomu kilifa nag, waaye di sëtu kilifa, waaye di kilifa it moom ci boppam, ndax di ñaankatu Yàlla boo xamante ne ni kenn dootul ko naataable fii nga xamante ne ni moom mooy réew mi di Sénégal. Waaye sëñ bi tamit wàllum ñàkk liggéey, lan moo koy waral di ci doomu aadama ñàkk liggéey?
Waaw, xam nga ñàkk liggéey nag, cat dana ko def.
Waaw.
Rab dana ko def, kumute gi ma wax dana ko def.
Kumute, waaw.
Waaw. Waaye lu ci mën xew rek, may wax ne nit ñi dañoo bàyyi seen bopp ba mu ëpp.
Dëgg la.
Gis nga Yàlla nim ñu andee ci àdduna, ñu nekk fi nii, dafa am ci loo xamante ne Yàllaa koy loo yor ci loxol goppam. Kenn yorulub ko.
Dëgg la.
Waaye am na loo xam ne daf koo seetaan ci diggante doomu aadama yi ñu koy jëflante. Jëflante boobu nag dafa am ay xeeti yàqante yu bëree bëri yoo xamante ne Soo seetaanee sàggan rek lu bëri daf na dal.
mu ngi ci biir.
Ñu bëri nag dañoo sàggan ci seen jëmm. Gis nga nit ki ni nga mën a ñàkk mën a sàggane sa biir, fexe ba boo xiifee lekk.
Lekk, dëgg la.
Noonu nga war a fexee ba sa yaram ak sa jëmm, nga fexe ba yow doo rafle.
Laa ilaaha illallah.
Rafle nag waxuma rafle ci sol, waaye fexe ba yow foo mën a nekk, nekk état.
Ndeysaan.
Fexe ba am kaaraange.
Waaw.
Ba kenn du la mën a fitnaal ci yenn côté.
Ci yenn côté.
Fexe ba tam nit ñi di la sopp, ngay sopp nit ñi, waaye nit ñi di la sopp kese doyut.
Dëgg la.
Ndax nit ñi buñ lay sopp, yaa leen war a njëkk a sopp.
Waaw.
Loolu nag li koy indi mooy yi may wax rek.
Waaw.
Moo tax fexe ba am kaaraange daal dara jiitoo ko.
Dëgg la.
Surtout ci jamono jii ñu nekk. Jamono ju ñàkk sécurité lañ nekk. Jamono joo xam ne lu ne mën naa xew.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Lu ne mën naa xew, loo yaakaar ak loo yaakaar lu ne mën naa xew. Moo tax boo fi nekkee na nga préparé bu baax a baax.
Dëgg la.
Man de ba may gëstu xam-xam, am na sama mbokkum séeréer ndeysaan mu ma dajee loon, yaakaar naa benn lañ dajee woon. Su ma juumut. Mu doon ma wan xeeti xam-xam yu doy waar. Ma ne du ma ko jël.
Waaw.
Waaye damaa toog ba jamono njatt ma. Ma dem seetiwaat ko.
Waaw.
Mais mënoo ñàkk a jël yooyu. Ndax léeg-léeg nit dab la tooñ la.
Tooñ la, waaw.
Wala nit wax la loo xamante ne day dagg sa xol.
Sa xol.
Te faaw nit su fekkee amoo doole jo du mu waate, amoo barke boo mën a dumaloo.
Waaw.
Da nga yor kurus goo mën a dumee. Kurus gi nag dañ koy wax, waaye loolu du kurus. Yat la.
Yat.
Waaw.
La ilaha.
Am na xeeti xam-xam yoo xam ne tey su ma ko defee tudd turu nit, ñaan ci ndox, tuur tufli tuur. Wallaay na xasim biir bi nii lay def wala tànk yi nii lay def. Léeg-léeg nga gis ku ñaan dañ maa sànni kort, sànnuñ ko kort, yooyu lañ ko def.
Xam-xam yooyu lañ ko def.
Kese.
Allahu akbar.
Li fekk ki ko defoon moo ko mën a dindi.
Moo ki ko defoon rek moo ko mën a dindi.
Nam defoon ba tuur ci ndox. Mu wow biir ba neew yi wala tànk yi neew yi.
Waaw.
Wala bët yi neew yi wala bopp bi di metti rek fu mu toll.
Fu mu toll, dëgg la.
Noonu la mën a defaat mu deñ.
La ilaha.
Keneen mënu koo dindi. Waaw, te loolu ñun xam nañ ko bu wér. Xamantuwuñ ko sax. Lii bañ koy xam fas bu jigéen lañ ca weexala woon. Kon moo wax ne xam-xam lu am la.
La ilaha illallah. Macha allah, macha allah, xam-xam lu am la. Sëñ bi ngeen jàkkaarloo nii dootul leen ko présenté, ndaxte moom réewu Afrique sax ñoo ko gën a xam que Sénégal, parce que kii moom du sax toog Sénégal lu bëri. Jëmm jooj tey muy sëñ Abdou Khadre Bousso, wax dëgg Yàlla macha allah. Waaye sëñ bi si wàllum rab. Rab mooy lan?
Laaj nag loo xam ne dama cee sawar a wax sax lool. Man ku ma xam, xam na ne ñeenti maam yi ma am yëpp tabarkàlla.
Dëgg la.
Sëriñ Bousso bi mooy sa maam rek doy na sëkk.
Doy na sëkk, wallahi azim.
Sëriñ Bousso bi Sëriñ Tuubaa moo ko xool ba mu yàgg. Mu ne ku Yàlla rus la. Képp ku Yàlla rus nag, lu mu ñaan mu am.
Wallahi dëgg la.
Te sëriñ Bousso bi Yàlla daf ko rus ba Yàlla dogal ci moom doom ju mu am wàlliwu la.
La ilaha illallah.
Ma am maam joo xam ne dëj dëpp la. Mu sant Jóob.
Ndeysaan.
Gaawoon lool ci faj rab. Rab moom doonu moo rab ni mu ko doon def.
Waaw.
Ku ko doon def ci Sénégal.
Allahu akbar.
Su ma tuddoon turam ñëpp xam ko. Waaye yooyu jëru ko.
Dëgg la.
Waaye ni mu doon faje rab, amul ku ko doon def ci Sénégal. Te ma leen wax ne lam doon def.
Waaw.
Ba mënoon ko. Incha allahu rabbi donduwuma ko, dama ko jàng xam.
Da nga ko jàngi.
Mukk donduwuma ko.
La ilaha illallah.
Dama ko jàng xam ko man ko. Te ni ma ko xamee ëpp na may wax ne rab. Lu mu la mën a dikkee moo xam daf lay futti.
Waaw.
Ndax rab day nit ki dana tëdd ba guddi jot, rab futti ko. Loolu am na. Yéen ñii buñ leen ko waxee dana rëy ci seen bopp.
Dëgg la.
Waaye man lii li nekk gis naa ko.
Dëgg la. Rab nu muy futtee nit?
Tëdd yeewu du gis karawam, rab wat ko. Lii ma leen wax lépp lu am la. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi may déglu, kenn kaa nga asalem fii.
Allahu akbar.
Rab bi daf ko daan futti te deñ na. Waaw, da daan tëdd ba guddi jot.
Waaw.
Yeewu du gis mbubbam. Jigéen la xëy na dama dégg.
Allahu akbar.
Te deñ na.
La ilaha illallah.
Keneen ki da daan tëdd ba guddi jot, ma nga Belgique. Ñu wat ko moom set wicc. Te deñ na.
Allahu akbar.
Rab day def nit lu ne. Surtout rab bu bon. May wax ne nu mu la mën a dikkale, boo dikkee ci ñun ñu faj ko.
La ilaha illallah.
Xale bu ko jàppee ak rab bi nu mu ko mën a jàppee, donte da ko jàpp ba mënta wax, bu dikkee ñu faj ko.
Macha allah.
Waaw. Ñun daal liñ mënta faj mooy koo xam ne dafa judduwaale ak ndof.
Ak ndof.
Wala yu demee ni ki noonu, waaye yeneen yu mu mën a doon ci yooyu xeetu rab, bu soobee Yàlla bu dikkee ñu faj ko.
Macha allah, macha allah. Waaye sëñ bi tey.
Te naa leen wax lu leer, loo xam ne xam-xam la. Sëriñ Tuubaa dafa bind téere boo xamante ne képp ku ko xam, xam ko nangu war a xamee, xam secret ya ca nekk, faj rab dana la yomb lool.
Allahu akbar.
Waaw, su dul lu ma xam rek, téere boobu rek la ma ca xam.
Waaw.
Muy waxaan yi.
Waxaan yi.
Gis nga waxaan yi, lu ko gën a gaaw ci faj rab amut. Waaw, te sëriñ bu koy fajee, maanaam liñ naan nit ki def dara ba noppi mu wëlbatiku ci sa kaw.
Sa kaw.
Rab du la mënal dara mukk.
Du am retour.
Mënuta am retour ci sew.
La ilaha illallah.
Te ci waxaan yi koy faje rek kese.
Waxaani kese.
Man amut li ma jàng ci faj rab. Lépp dama ko jël tege ne waxaan yi ci laay defee lépp. Faj rab.
La ilaha illallah.
Ci laay dàqe rab, ci laay dàqe seytaan, ci laay dàqe junne.
La ilaha illallah. Macha allah, macha allah, borom xam-xam baa ngi noonu. Waaye sëñ bi tamit fi mu toll nii, balaa ñuy wax dañuy wax ci daj dëpp gi. Daj dëpp gi mooy lan? Mooy sa wàllum garab yi ngay defar. Sëñ bi, garab yi taj na réew mi. Garab gi moom mooy lan?
Waaw, garab gi xam nga mooy mus xam.
Mus xam.
Waaw, garab gi genn xeetu garab lañ koy defaree. Lañ koy liggéeyee, genn garab lañ koy liggéeyee.
Benn garab.
Xam nga Sénégal gii ñu nekk dafa bëri garab. Te damay wax ne nit ku nekk, réew ma nga nekk, boo fa feebaree, garab ga la mën a faj ma nga fa.
Ma nga fa. Allah.
Yow mi nga xam ne da ngaa néew kàttan kese, boo ko jëlee benn bi ngay jël, taqalikoo néew kàttan ba faw. Dootu la dalati ak nu mu la mën a dikkee, donte da nga doon ballu.
Waaw.
Wala hémorroïde tegoon la ko. Wala kii nu ñu koy wax ndoxum siti tegoon la ko. Wala ulcère. Ulcère sax day xañee ngóora.
Ulcère.
Wala koo xamante ne ulcère day xañee ngóora.
Waaw. La ilaha illallah.
Wala koo xam ne jabet ak ko xañ.
Waaw.
Jabet day xañee ngóora, yëpp may wax day xañee ngóora.
Dëgg la.
Waaye bi ci gën a bon tey xañee ngóora mooy hémorroïde.
Mooy hémorroïde.
Waaw.
La ilaha illallah.
Wala muy rab.
Wala muy rab.
Ñaa bii boo ko jëlee.
Kon léegi tey yow nit
liggéey nañ ko ci ñoo xam ne rab mënu koo yàq. Seytaane mënu koo yàq.
Dëgg la.
Te boo ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla, benn ngay jëfandikoo. Boo ko jëfandikoo, lii mooy mos xam.
Mos xam.
Tàqalikoo nga yooyu yëpp ma lay wax. Te ulcère da ngay tàqalikoo moom. Ndoxum sit da ngay tàqalikoo moom. Hémorroïde da ngay tàqalikoo moom.
Macha allah.
Gisati mukk.
La ilaha illallah. Macha allah, kii ngeen gis ne naa leen xam-xam.
Gis nga dinaa wax ne Sénégal bu ñu xamoon li fi nekk ci njariñ ci garab, dana am genn garab gu ma tudd. Muy kàdd.
Kadd.
Garabu kàdd. Gis nga garabu kàdd, su fekkente ne rab daf laa sonal, wala liggéey nga yaakaar ne yow mii ko dañu laa liggéey, bàyyil ba ker sedd, nga dem ci garabu kàdd, ñiital sa tors, nga xool fi ker gi tollool.
Waaw.
Keru kàdd gi fi mu tollool.
Keru kàdd gi fi mu toll.
Waaw, nga jël sa loxo teg ci garab gi fi ker gi tollool, jàng sootul Faatiha. Fi nga teg sa loxo foofu ngay commencé xas. Boo noppee, nga jël xas moomu noonu, dem bàyyi ko, def ko ci ndox, bàyyi ko ci ab diir. Bu doonee 2 fan ba 3 fan mooy li gën. Nga naan ci ñetti góox, sangoo la ci des. Bu soob Yàlla, ku la mën a liggéey, liggéey ba nu mu mën a toll dana dellu ci moom.
La ilaha illallah.
Ak liggéey ba lu mu mën a toll, donte rab moo nekk ci yow jàppoon la, dana delluwaat.
La ilaha illallah.
Dootu la talati sax, dootu la gisati ci àdduna, dootul mën a gisati xàmmee jëmm ji ba ko
Jëmm ji wallaay da lay réer, jëmm ji daal da koy réer. Macha allah, ki ngeen jàkkaarloo nii moom mooy Serigne Khadim.
Lu am solo tamit, yow jigéen nga xam ne da ngaa nekk ci kër, toll ci sëy, sëy jafe la lool.
Léegi
Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne yor naa téere boo xam ne boo ko jëfandikoo, bu fekkente ne borom kër dong nga bëgg, téere bii boo ko takkee, insha allahu rabbi da nga am borom kër. Boo ko takkee, téere bi balaa tilim, kenn mënut a fexe ba doo am borom kër.
Macha allah.
Li ma lay wax nii, jëfandikoo naa ko ci nekk lu nekk nag.
La ilaha illallah.
Moo xam yow jigéen nga wala góor, da nga bëgg soxna wala da nga bëgg borom kër, Boo takkee téere bi, insha allahu rabbi da nga am borom kër.
Borom kër. Macha allah. Waaye nag garab yi duñ ci génn, ndax ku nekk rek, ku nekk xam na sa cabine fii nga xamante ne ni moom mooy Maris. Waa Maris xam nañ ko bu baax. Ginnaaw bu ñu jógee ci garabu ngóor, sëñ bi, garab gi tamit moom ban xeetu garab la bii nii ñu jàkkaarloo nii?
Waaw, xam nga garab yi ñaari façon la, waaye benn bokku ci ak sa morom. Gis nga ñun daf ñoo Yàlla dafa def wàllum plante dañ ko xam.
Dëgg la.
Waaw. Niñ xamee Alxuraan ak leneen ak leneen, noonu lañ xamee plante.
Waaw.
Te plante niñ ko xamee mu gën a jéggi dayoo sax nag. Ndax plante ñun dañ lay xam. Xam garab gi.
Waaw.
Tudd dëgg-dëgg garab gi.
Waaw.
Ak nuñ ko war a wutee.
Waaw.
Ni ñu ko war a jëfandikoo wan waxtu. Ci ker gi nga ko war a jëfandikoo wala ci naaju tàng.
Waaw.
Wala ci diggu njoor, loolu lépp daf ci am solo. Loolu tax ni léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day jël sunguf, sangoo ko, gën a tëju.
Gën a tëju.
Waaw.
Waaw.
Bëri waa na koo xam ne daf lay jox sunguf, xamut sunguf.
Waaw.
Te sunguf mooy li gën a gaaw a tëj nit. Gis nga am naa fii buñ naan sunguf soon.
Soon.
Sunguf bi maa koy liggéey, sunguf soon laa ko tudd.
Waaw waaw.
Am na kuñ naan Malick, ma nga Italie. 7 at a ngi nii, heure bu jeexee mu ne ma yónnee waat ma ko.
La ilaha.
Wallaahi azim, Yàlla ma tax a wax. Garab gi ku ko jëfandikoo saytaane du la mënal dara. Rab du la mënal dara.
La ilaha.
Bu la neexee nga yam ci genn garab googu noonu. Ku ko jëfandikoo garab gi, ku ko jëfandikoo saytaane du la mënal dara, rab du la mënal dara.
Allahu akbar.
Garab gi boo ko jëfandikoo, bu fekkente ne saytaane daf la dugg wala rab, maanaam yow da nga jekki-jekki lox. Boo ko jëfandikoo da ngay lox lox boo xamante ne da ngay lox ba mujj ñaq tooy xipp.
Dëgg la.
Boo noppee boo tëdd da ngay tëdd nelaw, da ngay daanu tëdd nelaw. Boo noppee nag da nga xam ne yow li nekkoon ci yow deñ na ba set wicc. Waaw.
Ba xam garab gi boo ko sangoo rek automatiquement da ngay ñàkk tooy xepp.
Waaw.
Boo ko
sangoo rek ci sensé da ngay ñaq tooy xipp.
Dëgg la.
Su fekkente ni lii nag moo nekk ci yow moo tax may wax.
Macha allah.
Wala seytaane.
Dëgg la.
Boo ko sangoo da ngay ñaq tooy xipp. Ba su ko defee li nga nekkoon ci yow day deñ. Moo xam muy rab la wala seytaane.
Waaw, macha allah. Jëm sëñ bi ñu dugg ci wàllum actualité, ndax fu mu toll nii ku ne xam na ne dëkk bi metti na. Dëkk bi metti na, waaye tëje yi tamit metti na. Macha allah, sëñ bi, ki nga xam ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bi nga xam ne mooy gouvernement Ousmane Sonko bi, gis nañ fan yii yëpp ñu ngi génn di jàpp nit ñi di tëj, loolu nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga loolu nag moom wax dëgg Yàlla tabaarkalla moo ko àdduna ñoo ànd. Li may wax rek, nit mënoo lekk alalum réew ne kenn du la téye.
Dëgg la.
Su fekkee da nga koo lekk ci lekkin wu jaarut yoon, faaw ñu téye la.
Dëgg la.
Waaye may wax ne téye yi nag lu mu mën a bëri bëri, nañu bàyyi xel ñaar. Réew mii ñu nekk de, maa ngi wat ci rasulullahi Metti na lool jamono jii.
waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay dëgg la.
Waaye dëgg laay wax, metti na. Waaye nañu toog tuuti, maa ngi wat ci rasulullahi ne alal bu bëree bëri dana fi ñëw. Réew mi dana bokk ci réew mi gën a neex ci Afrique. Sénégal dana ci bokk.
Macha allah.
Te kenn mënta tee ba alal jooju du ñëw.
Macha allah.
Adduna yëpp buñ fàqoon laa la wax de, di bëgg a xañ Sénégal alal googu, du tee alal googu ñëw. Kenn mënta tee ba réew mi du neex.
Macha allah.
Te maa ngi leen di waatal ci Yàlla, maa ngi leen jox dig dege. Li ma leen jox nii yàggut de. Fii ak 15 weer, weer réew mi dana neex ba ñëpp jaxasoo. Maanaam alal gu bëri dana fi dugg.
Allahu akbar.
Te maa ngi wàcc Yàlla, réew mi yëpp danañ ko tëli.
Macha allah.
Réew mépp danañ ko tëli, danañ toog ba nga xam ne maanaam amul gox goxaan buy jooy tali wala buy jooy Waaw.
Buy jooy courant.
Te danañ dem ba nga xam ne nag ndaw yi doon jooy liggéey, ñàkk liggéey, yëpp danañ am liggéey.
Waaw. Dinañ am liggéey.
Waaye nag jamono ji may wax ak yéen, réew mi ni metti na.
Dëgg la.
Waaye nag mettiwaay bi dafa am lu ko waral.
Dafa am lu ko waral.
Gis nga Serigne Abdou Lahad dafa waxoon ne su ma ñàkkee lay tiit.
Dëgg la.
Su ma ñàkkee laay sant Yàlla.
Laay sant Yàlla.
Waaw. Waaye su ma amee lay tiit, xam ne ñàkk a ngi ñëw.
La ilaha illallah.
Nit soo amee da nga war a tiit, xam ne ñàkk ngi ñëw. Waaye réew mi nañu xam ne xéewal mi ngi fàq di ñëw. Xéewal gi kenn andiwu ko kudd Yàlla.
Macha allah.
Kenn mënu koo fànq ku dul Yàlla.
Ku dul Yàlla.
Te insha allahu rabbi dana agsi. Damay wax ne réew nañu jàppale président Diomaye, nañ ko jàppale bu baax.
Ñu jàppale leen.
Nañ leen jàppale. Nañ leen soutenir. Jàppale leen.
Gis nañ barki démb ku mel ni Badara Gadiaga toog ci plateau mag mu toll ni moom daanaka di génne ay kàddu yoo xam ne
Waaw, xam nga àdduna moom ba mu sosoo ba tey, ci jamono yi maanaam ba mu sosee sax ba tey, rawatina ci jamono yonent bi ba tey, nit mënu fee nekk te doo dajeek ñoo xamante ne dañu lay xas, dañu lay saaga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit loo baax baax, Serigne Touba yaakaar naa ne bokk na ci ñi gënoon a baax ci jamonoom.
Dëgg la.
Te tombe woon nag ñu safaanu ñoo xamante ne lañ ko doon def.
Waaw.
Defuñ ko ki ngay wax.
Dëgg la.
Defu ko ki mu koy def.
Ki mu koy def nii, dëgg la.
Kon nag yaakaar loolu moom moo ko àdduna ànd. Nit ku nekk rek, du ma wax ne Firawna la mukk ci àdduna, du ko nit ku baax la, jullit la. Waaye nit ku nekk rek, Moussa dafa amoon Firawna.
Dëgg la.
Xëy na moom dafay kii, waaye nag loolu mënut ñàkk ci àdduna la ànd. Ndax am na ci loo xamante ne mooy tax nit ñi gën la bàyyi xel ki ñu waxal.
Dëgg la. Soññe la daal.
Soññee la.
Soññe la.
Faaw nit ku baax dana am nit koo xamante ne day nekk ci côtéem di wax.
Di wax.
Loolee nit koy wax nag, am na ci loo xam ne jërut jàpp. La tax mu jërut jàpp mooy wax ja day def ci moom, ci nit ka muy wax, day def ci moom nit ñi gën koo bàyyi xel, gën koo bëgg. Te Ousmane nag maa ngi leen waatal ci Rasulullah, li fekk ñi ngi wax ci moom, nit ñi di ko gën a bëgg. Bis bu ñu bàyyee wax ci moom, bàyyi koo xas ak bàyyi koo saaga, nit ñi bàyyi ko.
Waaw.
Boobaa nañu xam ne lépp lu mu amoon ci bayra ruus na ba set wicc. Booba lay jeexal ci réew mi ba takk ñu jeex takk.
Bépp boo xamante nit ñëpp nangul nañ ko ne bokk ànd ak moom. Jeexal na tàkk.
La ilaha illallah. Lan ngay conseiller jeune Sénégal yi nga xamante ne nii ñu ngi jàkkaarloo ko gouvernement bi nga xamante ne nii mooy bu bees bi, waaye situation yi xaw na metti?
Waaw, xam nga sënu Sénégal nag moom jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Sën yu nangoo liggéey lañ. Sën yu am jom lañ. Waaye xam nga jamono moo toll foo xam ne maanaam du Sénégal kese, fépp àdduna bépp metti. Ndax crise yi am. Ndax ñun doxkat lañ, Yàlla doy dimbali nañu. Dem nañ fu nekk. Fu bëri bokk. Ndax dem fu nekk mënul nekk, waaye dem nañ fu bëri.
Fu bëri, macha Allah.
Gis lu ne. Lu bëri. Waaye seeni Sénégal jàmbaar lañ. Nan de fi ma dem fépp laa xam ne seeni Sénégal jàmbaar lañ, am nañ jom. Nangu nañoo liggéey. Wërsëg nag Yàlla moo koy def ci jaam.
Dëgg la.
Te nañ fexe ba gën a nangoo doylu. Man du ma ànd ak Abdou Khadir Bousso mii. Am na alal bu dul jeex ma di ko teg bët.
Dëgg la.
Tegal bët Yàlla moo ko jox. Bu ko tegee bët dañ la ko jox.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Waaye ànd ak diw rek am na mbooloo mi topp nañ ko nga teg ko bët tamit. Tegal bët Yàlla. Boo tegee bët Yàlla, mbooloo danañ la topp.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay.
Waaye su fekkee da nga ne kii kan mbooloo mi nañ ko bàyyi. Comme li xew ci Ousmane. Mbooloo mi dañ koy gën a topp.
Dañ koy gën a topp.
Loolu moo am nag.
Macha Allah. Macha Allah, sëriñ Abdou Khadir Bousso ngeen am nii di sekk ak moom benn waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu la. Waaye sëñ bi, balaa ñuy tëj, sëñ bi doo ñu may loo xamante ne nii heure bu ñu yeewoo dinañ ko mën di def di ngir mën a mucc ci lii nga xamante ne mooy làmmeñ ak cat ak yum njaboot googu noonu?
Waaw, xam nga képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci làmmeñ ak cat, defal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bëri. Ki la gën a dàq julli ci yonent bi moo la gën a mën a mucc ci làmmiñ, moo la gën a mën a mucc ci cat, moo la gën a dàq mos, te moo lay gën a dal.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, day dal lool.
Day dal.
Dara du ko tuuse. Maanaam nit ki moom li may wax, du ma joxe dog, waaye fexeel bay julli ci yonent bi heure boo xëyee. Donte 100 la sax nga julli ci yonent bi. Xëy ba su ngoon jot nag te julliwoo ci yonent bi, loolu moom daray àdduna jëru ko ci jullit.
Jëru ko, dëgg la, waaw.
Daray àdduna jëru ko. Mooy li gën a doyadi. Li gën a doyadi, man doyadi, su may wax nit ku doyadi, loolu laa lay jàpp.
Maanaam kuy xeetu julliwul ci yonent bi. Waaye sëñ bi am na
maanaam buñ gisee nit mu ñàkk wala mu doy mu kii, dañ naan daa doyadi, fekk ne ki doyadi mooy ki xëy ba ngoon jot di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
La ilaha illallah. Am na mbokk ñuy jàkkaarloog ñun xamuñ lan mooy julli ci yonent bi. Lan mooy julli ci yonent bi?
Sallallahu ala Muhammadin.
Sallallahu ala Muhammad.
Waaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima xuliqa, wala allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Noo ko mënee rek. Julli ci yonent bi dafa bëri te yaatu.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi Jolof 221, lan ngay tàggoog waa Sénégal?
Waaw, di sant Yàlla bu baax. Di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal kilifa ak réew mi. Ki Yàlla teg bopp ci réew mi. Yàlla defal ko jàmm. Ba mébét ak yéene gi mu am ci réew mi Yàlla mottali ko.
Amiin, amiin.
Di ñaanal xalifa général Serigne Mountakha, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram.
Amiin, amiin.
Di ñaanal suñu waajur Serigne Mouhamadou Mamoun Bousso, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, amiin.
Danaa wax ne nag man ñaan gi may def dama ci am ndigal.
Macha Allah.
Sama waajur moo ma wax del ñaan.
Allahu akbar.
Waaw, ci ndigal laay ñaane, ñaanuma ci lenn lu ndigal.
Macha Allah.
Looloo tax lu ma ci mën a def danaa ci am lu baax.
Macha Allah. Macha Allah, sëñ bi la ñu amoon sëñ Abdou Khadre Bousso, ñëwoon nañ tey këram fii seet si ko fii nga xamante ne ni moom mooy Maris, waaye nekk na jëmm joo xamante ne ni jëmm ju Yàlla sunu borom may la, ndax ne pour nga gis ko rek problème la. Waaye yaakaar naa ne ñun Sénégal xamuñu jëmm ji, ndax fii boo fi ñëwee boo fi ay ñàkk nga fi fekk ñi nga xamante ne ni ay réew yeneen réew la ñu jugee. Jëmm jooj lañ seet si woon, sekk nañu ak moom waxtaan wu reex. Macha Allah, wax na fi xam-xam te incha allahu rabbi daañu sekk ak moom yeneen ak yeneen yeneen waxtaan. Mbokki Jolof 221, woy leen di abonné tey partager seen chaîne bu mag bi nga xamante ne ni moom mooy Jolof 221. Jërë ngeen jëf.